أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel, leen ndokkeel ci li nga xam ne moom moo di weeru koor gi ñu nekk. Yaakaar naa ni remarqué ngeen bu baax a baax a baax que ni ñu ngi ci biir weeru koor gi ngir reportage yi nga xamante ne nii ak émission yi nga xam ne ñu ngi koy def mu jëm ci weeru koor gi. Yi ñu génn gis ngeen ñu demoon kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, tey jii ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moom mooy xalif général des Baye Fall, toog fi toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi nga xam ne moom moo waral lii yëpp tey jilee. Serigne Cheikh Jëmb Fall nag bokk ci ñi nga xamante ne nii ndigal du leen bàyyi fenn, fépp fu nga xam ne dégg nañu ndigal ci xalif général kullu murit, bu dee ngoon la suba du leen fa fekk, bu dee suba la itam duñu xaar ngoon di leen fa fekk. Mu nekk itam liggéey Pastef boo xam ne mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne topp nañu ci ginnaawam, kàddoom la ñuy déglu, bu yëkkatee ñu yëkkati, bu tegee ñu daal di teg. Ndog yi nag xam naa ni bu ci kanamee tuuti daañu jokkoo ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Ndiaye mi nga xam ne moom moo di jëwriñu kër gi, mu waxtaan ak ñun ci li nga xam ne moom moo di historique gu ndogu yi. Waaye historique bi sax yaakaar naa ni dégg ngeen ko déggati ko ci diggante Serigne Touba ki nga xam ne moo di maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ba mu ko woowee ca njaareem wax ko gan gi nga xamante ne ni moom lay teeru boobu ba léegi mbooleem fu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk, su weeru koor jotee da ngay def li nga xam ne ni moom moo di ndogu yi ngir rek barkeelu, waaye itam ngir itam ndigal li nga xam ne ni ku tedd ki joxe woon nañu ko, joxe woon na ko, nga daal di cay nekk, ndax ñoom xaaruñ lenn lu li nga xam ne moom moo di ndigal, comme niñ koy waxee murit ndigal, waaye Baay Faal itam ndigal. Fii nag yaakaar naa ni képp ku nga xamante ni ñëwoo fi mënoo xam ampleur bi ni nga xam ne noonu la mel, mënoo xam itam méttiwaay bi ni nga xam ne noonu la mel ci jamono ju tàng ji, presque dem aba ay 30 et quelques degré mu tàng loolool jamono ji ñoo xam ne ci jamono yi nawet la ñu nekk, sa taw bi taxu koo wàcce noonu bu baax a baax a baax, mu nekk jamono ju tàng tàng, terewul dañuy taal ay mbana yu bëree bëree bëri fépp di saxaar, waaye kenn ku nekk rek yaa ngi ci jéem a def sa Pastef, gën cee def sa fulla ngir xam ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ngay liggéeyal, waaye itam Yàlla ngay liggéeyal, yonent bi ngay liggéeyal ci weeru màgg wi, ndax ñam yi nga xam ne ni ñu ngi ko fi togg ay ñu dul seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoom ñoo ci jëfandikoo, waaye itam képp ku nekk ci doomu aadama yi rek mën na cee jëfandikoo. Ñun ñii sax yaakaar naa ni remarqué ngeen coono bi nga xam ne ci la ñu nekk, ndax xam naa ne tàmmuñu ko bu baax a baax a baax, waaye lépp rek ñuy gën cee góorgóorlu, gën itam yokk suñu Pastef, ndax yaakaar naa ni gis Baay Faal yi ak soxna yi ni ñu nekkee ci waañ bi ak itam góor ñi ni ñuy góorgóorloo, presque góor ñi ñoo ngi fépp, ñi ngi ci rosi bi, ñi ngi ci raxas bi, ñi ngi ci lépp. Loolu yaakaar naa ni képp koo xam ne murit nga wala taalibe nga def ngay gën a yokk sa Pastef. Kon xam naa dañ leen di bàyyi ak image yooyu, bu ci kanamee ñu ànd ak Serigne Bassirou Ndiaye daal dellusiwaat ak yéen. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yagaba, la ilaha illallah, Fall, illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, akbar, la ilaha illallah, Fall, illallah, Fall, Sharifu naaray daray Fall, naar bi yaa moom ku saray Fall, la ilaha illallah, akbar, la ilaha illallah, Fall, illallah, Fall, borom ndigal Fall, borom saam, har nga ba tile.
Nu la góor Faal di yuti Faal.
Sëriñ Bassirou Ndiaye Baye.
Maam Bassirou, bi ñu ñëwee ci sëñ bi ba ziyaar ko ba pare, daf ñoo boole ak yow ci ndigal loo xam ne am nga ko ngir yëkkati ay kàddu fii ci kër xalif général des Baye Fall, ci ndogu yi nga xam ne ñu ngi ko fi amal ci weeru koor gi.
Waaw, moom de ndigal li man ci am moo tax ma di ko jëfee, ndax noonu lu ñu jëfee lu nekk ndigal la, lu dul ndigal duñ ko jëfee. Waaye ndigal li na am ci weeru koor wii moom, diirub bi ko sëñ bi tàmbalee ba fii mu nekk, ko maam Cheikh Fall tàmbalee ba fii mu ne, ku ñëw ku nekk nii nu koy jëfee lañ ko daan jëfee. Kii nga xam ne mooy sëñ Cheikh Jëmb Fall nag, fii mu ko eggale kenn musu ko fee eggale, ndax bu njëkk maanaam ceeb lañ daan togg di ko yóbbu, di ko ay xar, di ko boolee ki xar ak i ginaar. Tey jii nag moom ban tàmbalee keroog ban ko tàmbalee la ne bis bu njëkk bi da ciy barkeelu rek, waaye ñamu Tuubaa la koy def. Bañ ne ko danoo bëggoon, maanaam ñi ko yor dañ ne ko woon danoo bëggoon maanaam bu kumte dikkatee kumte moom dana yokk yokkaat, dañ koo bëgg di ko def ñamu Tuubaa. Mu ne leen bis tey bii de laa koy tàmbalee, maanaam barkeelu ci ñi ma fekkoon, waaye ba keroog weer wi jeex ñamu Tuubaa laa koy def. Loolu la ñu waxoon te loola it ci la nekk ba fii mu nekk. Ay ginaar ak xar yu ñu lakk dong lañ koy def bis bu Yàlla sakk. Waaw, bu subaa nag day yokku. Bu subaa bu leen fekkoon da ngeen ko teg seen bët, suba sax ngeen fa war a ñëw ba fekk ko fi, ndax suba lay yokku. Bu doon benn lañ daan def, lu ñu daan def ci weer wi yëpp daanu ko def suba benn yoon, waaw.
Nga xam ne bis bu nekk ñaata mbana lañ fiy taal ak?
Maanaam bis bu nekk nga xam ne mbana yi nga xam ne moom la ñuy taal ci kër gi, maanaam bis bu nekk daanu taal 12 mbana. Waaw, mbana bu nekk dana def ñaari bool, waaw, bis bu Yàlla sakk.
Ay
Wala bu dee nag bis boo xam ne bii nag kumte la comme suba, maanaam da nga gis ko def 12 xar ak 10 booli ginaar ak yaar, da nga gis ko def ay lu ne daal la ñuy def. Bu suba daal bu leen fekkee da ngeen ko gis, waaw.
Loolu naka la ko taalibe yi di dundee ak tàngaay beeg lépp metti, terewul ngay gis ñu sonn ci lool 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 ak yéene jooju?
Waaw, loolu mooy danoo xalaat ne nun amuñu lenn lu may Cheikh Ibra, bëgguñu lenn lu Cheikh Ibra, te kuy xalaat méttitu àdduna da ngaa xalaatut méttitu ëllëg yomal xiyaam, ndax tàngooru àdduna moo gën tàngooru àllaaxira. Te boo ne tàngalee àdduna ngir liggéeyal sëñ Bamba ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, ëllëg yomal xiyaam doo gis tàngoor. Loolu lañ koy dundee ba duñ ko yëg, waaw.
Am na ay yeneen daayira yoo xam ne dañuy jóge ci région yi ñëw di togg si.
Adduna bépp, adduna bépp ay ñëw, adduna bépp ay ñëw. Fenn fu nekk day fay jóge, nit dafay jóge di ñëw, mbooloo di fa jóge di ñëw, ba adduna bi daj, ba Europe sax dañuy jóg di ñëw. Woowuñu kenn nag ngir liggéeyal Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra mën na ko, waaye lu ci waaye jox sëñ bi mu defal la ko ci, waaw.
Xam ne ban heure ngeen fixé pour départ dem ci xalif général des mourides?
Maanaam heure bi daal moom mi ngi aju ci kaw heure bi ñuy taal daal moom 3 heures la, heure bi ñuy yëkkit 4 heures la, 4 heures wala ba 5 heures. Heure bi nag moom mi ngi aju ci nu mu doxee rek, ndax mën ngaa xiin, mën naa xiin, maanaam heure bi yokku, mën naa taw heure bi wàcce ko, mën naa ñàkk a def dara heure bi yokku. Waaw, heure moom amuñu ko. Maanaam xam naa fu ñu noppee daal, xam naa daal façon yéene balaa ndogoo jot daal daanañ ko jox sëñ ba wëlbati ko moom, waaw.
Léegi yow loolu en tant que magum murid, yow depuis ñaata année ngi nii nga nekk ci ndogu yi?
Ci ndogu yi, ah xanaa comme li ma dund ay at rek, ma xàmmee léegi daal, nga xam ne xàmme naa ndeyjoor ak càmmoñ ak léegi maa ngi ci ndogu li. Waaw, xam naa nag sama 60 at moom li ko sama 70 at moom ñaara ko manqué, waaye diirub bi ma amee 33 at ak léegi bis bu set maa ngi ci ndogu yi, waaw.
Dundinu Baay Faal boo koy gis ci bët day metti lool lool lool. Yéen ñi nekk ci biir, est-ce que tamit noonu ngeen koy dundee wala lu ngeen ci dundee rek?
Noonu nag dafa neex ci sunu xol, méttiwul moom. Dundinu Baay Faal moom dafa neex ci sunu xol, ndax looy def lu nekk te bëgg ko dana neex. Waaw, lu waay bëgg doo ko yëg, lu waay bañ nag boo ci sonnee doo ko mu metti ci yow. Waaye nun fi mu nekk lii moo nu dàqal, suñ dañoon weer wi du jeex mukk, ndax liggéeyal sëñ Bamba moo mel noonu, loo ca mos lu mu tuuti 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 duutoo bëgg a tàggoog moom.
Gis nañ dem nañ ci yeneen kër yeneen Baay Faal yi, déguisement yeeg yooyu, naka ngeen def ba manko ci ñi am bleu fii? Yaakaar naa bleu baxa la. Gis nañ noir et blanc, jaune, noir, loolu col ka yooyu.
Aminata Fall mooy bula baxa fii, mboq mboq mboq, waaw, son noir la, waaw fii. Man Loolu lépp kenn ku ci nekk jubluwuñ ci lenn lu dul kenn ku ci nekk saa yoo xamee ne bii ne soxla nga ci kenn rek da nga ko gaaw a jot.
Damaa gis ñaar yi, ñaar yëpp.
Waaye xam nga bu ñu bokkee luñ sol fi mu ne, wala nga bokk ak sama doom lu mu sol, du mën bu da ngeen mel nuroo, du mën a dikk ne la nangam ak nangam. Loolu rek la, waaye du lenn, xajale wuñ ci lenn, du lenn ak lenn. Danoo bëgg boo soxlaa kee di ko woo wala sëñ bi soxla ko, boo demee foofa ngay dem da nga ko fa fekk. Waaw, waaye boo ko fekkee mu boole rek da ngay woo aw turam ñëpp gën. Waaye bu ma la fekkee yow mii sëñ bu yónnee ci waan nga sol lu ci sama njaboot nga dikk fekk ku sol lii, da nga naan ana waa kër Bass Ndiaye, ñu ne nga ne. Waaw, loolu lañ ko dundee, waaye du néewuñ ko lenn nag.
Jour Korité da ngeen di togg?
Waaw, dañuy togg kay. Soo dut Korité mooy ndogu yu mujj yi, mooy ëpp doole. Mboolem lu nu dese woon ak lu nu am ci suuru Korité lañ koy togg yutaat ko sëñ bi, waaw.
Weeru koor gi naka ngeen koy dundee jamono ji? Yéen a ngi woor wala ko mbaay?
Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko.
Baay Faal boo xam ne bii ne gëm nga Cheikh Ibra Fall doo woor. Képp koo gis muy woor kat am na lu des ci diggam ak Cheikh Ibra Fall. Gëmam moom des na ak ku mën a doon nag. Koo dégg ne mi ngi woor te ne Cheikh Ibra Fall la yaakaar, gëmut Cheikh Ibra Fall. Man maa nangoo ci koo nangoo ci Cheikh Ibra Fall mu ne Baay Faal buy woor moo gone guy maq suuf ñoo yem, waaw.
Xam ne chaque jour fi dañuy togg ay añ ñëpp.
Dañuy togg ay añ, togg ay ndékki, togg ay njoganal sax.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, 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 Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram Seex Basiru Fall Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram Seex Basiru Fall Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram Seex Basiru Fall Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram Seex Basiru Fall Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram Seex Basiru Fall Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram Seex Basiru Fall Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram Seex Basiru Fall Alxuraan Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi.
Yaram yàgg fee Fall te wér lool, Seex Basiru Fall Alxuraan. Yaram yàgg fee Fall te wér lool, Seex Basiru Fall Alxuraan. Yaram yàgg fee Fall te wér lool, Seex Basiru Fall Alxuraan. Yaram yàgg fee te wér lool, Seex Basiru Fall Alxuraan. Yaram yàgg fee te wér lool, Seex Basiru Fall Alxuraan. Yaram yàgg fee te wér lool, Seex Basiru Fall Alxuraan.
Serigne Bassirou Alxuraan yàlla na fi yàgg lool te wér.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu yaakaar naa ne moom lañ leen jëleel ci woon fi nga xam ne moom moo di Mbàkke, kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall. Yaakaar naa ne gis ngeen li nga xamante ni moom moo fi am, ñëw fi rek ak sa tànk moom mooy tax nga mën a dund dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo di événement bi. Gis ngeen mbooloo mu takku mi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, naaj bi tàng jër jamono yi, ñuy waaj ngir rek yóbbu li nga xam ne moom moo di ndogu yi ca fële nga xam ne moom moo di Serigne Sidi Makhtar Mbàkke, xalifa général kullu murid. Xam naa ne beneen yoon, le temps que koor gi di jeex, daañu àndaat ak yéen ci yeneen kër Baye Fall, ndaxte xam nañ ne yoonu murid dafa am nu nga xamante ni noonu la baaxoo. Événement bu jot ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jagoo, événement bu jot ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo. Te koor saa yi suñ ko tuddee rek xel yëpp day dem ci li nga xam ne moom moo di Baye Fall yi. Te yaakaar naa ne liggéey bi nga xam ne ñi ngi ko fi def, liggéey bu am solo la, bu neex àdduna bi yëpp la. Moo tax rek lu bëri suñu ay reportage ñu jagleel ko ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye itam li nga xam ne moo di web TV bi alzartouba.com, Liggéey Serigne Touba moom moo ko tax a jóg, ba tax na képp ku nga xam ne ni Serigne Touba ngay wuyoo, waaye itam da ngay nekk ci njabootu Serigne Touba, ñu fas yéene nga gis sa bopp ci li nga xam ne moom moo di Web TV bi. Moo tax amuñ ci xaaj ak seen, fépp foo xam ne ni taalibe mi ngi fa liggéey Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul, daañu ànd ak yow ci li nga xam ne moom ngay def ngir gëstu ko, ndax itam Serigne Touba léppam dafa yaatu, lépp ñëpp la, lenn kenn ku ne ngi ci, te murid gi dafa yaatu, bëri lool lool ay pàcc ak ay pàccaat. Looloo tax nag lenn lu ci nekk daañu ko jéem a gëstu, càmbar ko ba kenn ku nekk li nga nekk nga gën koo gëm, gën koo téye, waaye itam xam sa morom ci li mu nekk, xam ne lépp rek liggéey Serigne Touba moom moo tax rek mu jóg. Moo tax nag ñuy topp kër ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi. Incha Allah daañu dem ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawor, daañu dem Njaareem kër Serigne Amdi Khady Fall, daañu itam fas yéene jëlale li nga xam ne moom moo di fulku bi ak yeneen ak yeneen. Lépp daal liñ leen di bëgg a wax rek moom moo di spécial Ramadan lay doon, Seneweb TV alazhartouba.com. Leen sant bu baax, leen gërëm, leen di daje. Xam naa ne naaj bee xaw a tàng, maa ngi leen di tàggu, jërë ngeen jëf.